Lañ koy teg de. Tey la ñuy def, boo taxawoon ni bidaa la, àdduna bëgg a tukki sa kanam. Imagine tey ki bëgg a taxaw jël Allah Allah ci biir jàkka, nee na loolu alxuraan la quoi. Allah Allah, alxuraan ci kan la wàcc? Du ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bisu àjjuma saxaaba yi dañ doon tudd Yàlla, dañ doon tudd Yàlla, dañuy tudd Yàlla ci suba yi ak ngoon yi. Dañuy julli toog di tudd Yàlla fa nga toog, mais daawuñu def mbooloo Allah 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 Allah. Non, loolu mooy bidaa. Soo comprendrewul yow da nga naan lii sunna la, saxaaba yi def nañ ko, mais mode bi ñu ko defee moo tax mu nekk bidaa, ndax saxaaba yi xamuñ ko. Saxaaba yi musuñu toog nekk mbooloo sànni benn affaire, ñëpp dajaloo toog di gém gauche droite, Allah Allah Allah. Non sëñ bi, lii folo, c'est du folklore, bu la naqaree deewal.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal, di santaat Yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu xiir ci lu baax. Yàlla nañ ci Yàlla saxal, saxal ñu itam ci tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani bi radiyallahu taala anhu wa arda, ñu dund ci, dee ci, dekk ci ëllëg insha Allah. Mu mel ne li ñu nekkoon rek, xëy na ci loolu la ñuy yaatal, ci la ñuy wax, mooy xadaratul jumaa. Xadaratul jumaa nag, baat bi maanaam lu yees lay doon, wante maanaa bi ci biir moom, wala boog li nekk ci biir li ñuy def contenu bi, loolu mooy dëggi-dëggi lislaam, mooy dëggi-dëggi sharia, mooy dëggi-dëggi sunna, mooy dëggi-dëggi alquran itam. Ndax baat bi nga xam ne moo gën a màgg ci lislaam te mooy laa ilaha illa Allah, baat boobu lañuy wax, wax boo xam ne jeneen wax du dugg ci biir, maanaam jenn wax jooju rek dee su ko wax ba noppi daati waxtaanaat waxaat ko, jenn wax ji rek mooy continuer, muy baat ji nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li gën ci lu ma mos a wax ak yonent yi jiitu mooy laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah nag boo ko bëggee xam dëgg-dëgg mooy Allah Allah, ndax laa ilaha illa Allah maanaam daa dàq am lu mu saxal ne lii moo fi nekk. Kon boo ne laa ilaha illa Allah ak nga ne Allah Allah benn la, Allah Allah sax moo gën a foor. Ñaari baat yooyu nag nga boole leen ci diggante tàkkusaan ak timis, nga xam ne da nga cay noppi rek daal di kàbbar julli wala nga noddu ci waxtu woo xam ne wala ci bis boo xam ne bis bi gën a màgg ci bis yi ci semaine bi la, te mooy aljuma. Waaye ci bis aljuma boobu ca waxtu wa gën a màgg ci waxtu yi aljuma yi, te mooy diggante tàkkusaan ak timis. Na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax naan ci bisub aljuma am na heure boo xam ne lu ca waay wax ak sunu borom Yàlla, sunu borom def ko. Borom xam-xam yi ba ñuy wuute naan fan la, ban heure la, ña ca ëpp dañoo dëppoo ne diggante tàkkusaan la ak timis. Kon yaa ngi wax lu gën a màgg ci lislaam, di ko wax ci bis bi gën a màgg ci bis yi, ci waxtu wi gën a màgg ci bis booba. Kon yow ci bis booba, ci waxtu woowa, Kenn ëpp la doole ci la ngay def yow, maanaam beneen jullit mënul def leneen lu ëpp doole li ngay def. Loolu nag dafa jar a sant sunu borom Yàlla. Waaye xéewal goo gis nag, borom xéewal goo gis am na ñu ko iñaane xéewal googu, li ñuy wax ne kullu di naimin mahsuud. Xéewal goo am ci àddina am na ku la iñaane xéewal googu. Li ñaaw ci àddina nag mooy xéewal goo xam ne maanaam jaamu Yàlla la rek, du lekk lu may lekk te doo ko lekk, waaye jaamu Yàlla laay def. Nit faw mu àgg ci mbon wala maanaam sori suñu borom Yàlla ci dayo bu kawe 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 pour man la iñaane loolu yow. Waxumaak nag mu bëgg a gëmloo nit ñi ne loola ngay wax yow, loola bokkul ci diine ji, te li ngay def mooy dëggi-dëggi diine. Fi nga koy defee itam foofu lislaam wax ne moo gën a màgg bis boobu, waxtu woowu lañu wax ne moo gën a màgg ci waxtu yi, baat bi ngay wax lañu wax ne moo gën a màgg ci baat yi. Lu des léegi? Léegi nag nit ne la loolu amut, maanaam yow li ngay wax amut ci diine ji yow. Mooy kooku fi mu yegg ci yàqu ak sori dafa ëpp, mooy tax mu jóge ci iñaane nit lu ñuy lekk ak lu ñuy naan di ko iñaane Yàlla moom. Maam Yàlla la ko iñaane pour nga yow bul am Yàlla. Boo ne ko woon waaw lii baaxul, léegi lu may def yow, lan la lay proposé? Dara. Naan attaaya, toog waxtaan, moom amul leneen lu mu lay joxaat. Ndax bu la bëggee joxaat leneen ci diine itam ne la nanga ko def, dafay laaj dalil. Buñ la woon jàngal Alxuraan, na la jox texte buy wax ne heure boobu des cee war a jàng Alxuraan, amul. Bu dee woon naafila, waxtu woowu sax dañuy tere naafila. Bu ne woon demal nga jokk mbokk, ana texte bi wax ne waxtu woowu moo gën ci jokk mbokk? Am moom mun la waxaat dara, dana demal foowi rek yow, bul jaamu Yàlla, caaxaanil, loolu rek moo fa des. Ñu yàqoo noonu nag, soree noonu. Te Abu Turabi Naxshabi dafa waxoon ne xol bu soree boromam, képp ku nekk ca boromam xol bi dalay bañ, képp ku nekk ca la neex borom xol bi day bañ ñooña. Loolu li ko waral mooy xol booba dafa sori Yàlla. Lépp lu ne ca Yàlla xol ba da koy sori. Kuy jaamu Yàlla doo ko neex, booy sikar doo ko neex, booy loo mën a def ci jaamu Yàlla danga koy soof yow. Ba sa jaamu Yàlla googu muy wut ay lay ci biir diine pour tere la ko yow. Loolu nag maanaam waree su ko bàyyi noonu rek muy dox. Nit ñi dañ cee war a laabiirante, waxtaan ci, su ko defee mu gën a dëgëral sunu pas-pas. Doonte pas-pas bi waxu Balla Puy de moom daanaka mënu koo yëngal, waaye ñu mën a yar sunuy njaboot itam, man am luñ leen wax ngir ñu xam maanaam wax yu ñaaw yi taxawaalu ci àddina. Loolu jàpp naa ne farata la ci tijaan bu nekk, ndax doy woyof ak ñàkk jël responsabilité yi ñu war a jël dëgg-dëgg sax mooy waral nit taxaw ñëpp di ko dégg mu ne xadara bii ñu def nii ay fola, ay fo, ba pare teg ci geneen reewande mooy kum naqari na nga dee. Léegi nag jàmm di xew daal, maa moom muy dem di dikk ak di kii ak yooyu, ne tuddul lan, tuddul maanaam tijaan, tuddul wadifa, tuddul xadara, moom Allah Allah la wax di ko def. Loolu foola kuy def Allah Allah keneen ay koy def. Maam ñun rek ñoo ne ci dëgg, ñoo nekk ci sunna, ñoo ne fa yonente ba ne woon, ñoo ne ca la yonente ba wax, ca nam ko waxee nag. Moo tax ku newul ca loola rek mën na laa jam baaraam bi tugg. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa ñaaxe ba tàyyi Ci baatu laa ilaha illa allah ñu koy faral di ko wax. Ay xadis yu baree bare, ndax indi woon naa sikkar. Buñ koy wax sikkar, buñ koy wax laa ilaha illa allah moo tax. Laa ilaha illa allah buñ koy wax allah moo tax. Pour ñu tuddee leneen sikkar, faaw baatu allah daf ci bokk. Ñu ne subhanallah sikkar la, allah ga moo tax. Boo ne subhaana kese du tudd sikkar, ndax waxoo kenn, faaw allah ñëw. Laa ilaha illa allah noonu. Allahu akbar, boo ne woon akbar kese du taxaw, allahu faaw mu ñëw. Alquran kalaamullah moo tax mu doon sikkar. Lépp looy wax rek allah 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 mooy tax loola nekk sikkar, même bu dul allah allah leneen ci diine, même bu dee alquran allah allah moo tax alquran nekk sikkar. Laa ilaha illa allah, dégg nga, loo gis rek bu ci allah bokkul du nekk dara. Allah boobu nag la ñuy attaqué léegi. Allah boobu la ñuy wax ne allah bi du dara, fola. Mu ne waxooñu de, waxooñu de, yow allah mooy fo. Du ñuy def allah allah de, ñu allah allah loolu fola. Moom Yàlla ngay waxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne afdalu zikri, li gën ci lu ñuy sikkar mooy laa ilaha illa allah. Dégg nga, loolu di xadiis bu bawoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jëkk a wax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yàlla waxaat itam yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha zikran kathira. Yooyu yëpp laa ilaha illa allah la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxani itam afdalu ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah. Ñun ci baat boobu lañ ne, waxuñu diw sànga, tudduñu turu nit, jëwuñu kenn, waxuñu kenn, waarewuñ tamit, waare nii rek. Ñun benn baat bi gën ci baat yi, baat bi képp la ñuy wax, ñu ci teg leneen ci diir bu yàgg na. Léegi loolu nu mu nekkee fo, lu dul ne nga jublu ne Yàlla mooy fo, maanaam jëmmi Yàlla ay fo la kese. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as'adu nnaasi bi shafaati yawma alqiyamati man qaala laa ilaha illa allah. Te loolu benn yoon lay doon de, benn yoon bi lañ ci jublu loolu. Waaw, ki gën a yey ci ma ràmm ko ëllëg mooy ki wax, ki mos a wax loolu, ki mos a wax laa ilaha illa allah benn yoon, jarul wax waxaat. Léegi ñu ne nga nekk ci nag laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, ñu ne loolu fola. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku mos a wax laa ilaha illa allah, même boo demoon sawara doo fa dëkk, da nga fa jóge, ndax sa baat ba nga mosoon a wax la moo tax nga fay jóge.
Est-ce que
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ma min abdin qaala laa ilaha illa allah, jaam bu mos a wax laa ilaha illa allah, su faa ba laa ilaha illa allah boobu moo koy dugal aljana, baat bi mosoon a wax. Dégg nga, man qaala laa ilaha illa allah muxlisan daxala aljanna, loolu itam xadis la. Léegi nag kon wax laa ilaha illa allah moom loolu sharia daf ñoo soññ pour ñu dem di ko waxi. Wax ko lu bari itam daf ñu ko soññ ci alquran, udkurullah zikran kathiran, te yonent nee na li gën ci sikkar mooy laa ilaha illa allah. Kon man ngaa wax ne dee leen wax laa ilaha illa allah kathiran
Dëgg la.
La.
Dëgg la.
Yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu udkurullaha zikran kathiran, dee leen tudd Yàlla tudd gu bari. Man ngaa wax tudd Yàlla sax subhanallah la wala walhamdulillah wala nangam, déedéet. Yonent daati àdduwaat fee ne afdalu zikri laa ilaha illa allah. Kon lan la ñu Yàlla wax? Nañuy wax laa ilaha illa allah ba mu bari. Kan mooy wax ci àddina nag laa ilaha illa allah ba mu bari? Ñoo ne ca la yonent ba ne ca nam ca ne woon.
Wallahi wallahi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Wax na ne laa ilaha illallah buñ tegoon sa benn la benn laa ilaha illallah jullit bi, bu ñu ko tegoon ci misaan teg asamaan ak suuf yépp, laa ilaha illallah moo leen ëpp doole bennam bi. Dégg nga? Nga xam ne yonent ya jiitu woon sax loolu lañ daan dénkaane. Maa ngi leen di dénk laa ilaha illallah. Kon nag léegi laa ilaha illallah lan la? Mooy diine ji. Su nit sabootee loolu rek, diine la saboote, Yàlla la saboote itam. Laa ilaha illallah mooy baat bi nga xam ne diine yépp ci biir loolu rek la nekk, newul ci leneen. Moo ëmb diine yépp te amul leneen lu ëmb laa ilaha illallah. Lépp ci biir laa ilaha illallah la nekk. Laa ilaha illallah lépp nekk ci Allah. Léegi ñu ne Allah Allah ak laa ilaha illallah foola, kon diine amut. Soo ci jubloo ne ki koy def mooy fo, kuy fo looy fowe fowukaay. Non, jubluwuma ci Allah mooy fo, mais yéen ñi koy def yéenay fo. Fowukaay lañ koy defee. Xale day du yor lu ñu kii di ko fowee. Fowukaay. Allah mooy fowukaay wala mooy jëmmi fo, loolu nga jublu. Léegi nag masala mi war a taxaw mooy nit ki wax loolu daa génn ci diine ji wala génnul kay lañu. Waxuma la ak naan day wax ci sunna lay waxal moom, ndax génn na wala génnul. Léegi nag Allah li may wax nag, li ma doon wax mooy kenn nit di ko def, nga toog sa kër yow kese di ko def, yaa ngi ci li yonent bi nekkoon, yaa ngi ci nam ca nekkoon ak nam ko santaane. Amul kenn ku mos a wax ne yonent daa mos a tere loolu. Li ñu am ci texte yi nga xam ne diine ji yëpp ci texte yooyu la tege, texte yooyu li mu wax mooy wax leen ko, bu leen ko wax amul ci diine ji, bu leen ko waxee nii tamit amul ci diine ji. Kon lan moo am léegi nag? Loolu mooy kenn. Léegi nag mbooloo mu dajaloo di ko def, loolu moom lan la? Gaa yi ne mbooloo muy dajaloo di ko def foofu du Allah Allah bi, waaye mbooloo di dajaloo di ko def, loolu mooy lu baaxul li. Loolu mu ñu nangoo ne loolu mooy li am, mooy alquran lañuy weddi, sunna su yonent la ñuy weddi, ñaar yëpp. Kon ñaar yëpp ay foo la. Loolu mooy alquran day nekk fo, hadis nekk fo. Ah, ndax ñooñu ko digal di ñooñu wax mbooloo di ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a digle loolu, digle mbooloo ànd di defandoo loolu. Yàllaa ko jiitu de: yaa ayyuha alladina amanu la tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillahi. Bu mu leen fàbbi seen alal yi ngeen di topp ak seen doom yi ba ngeen bàyyee sikar, ba ngeen bàyyi zikrullah. Bu ñu ko waxee, jëlal laa ilaaha mu teg ci kanam ba noppi leneen di tege. Bu Yàlla waxee ne nag yéene bu mu leen fàbbi, na ngeen fexe ba ngeen fong sikkar. Kon koy sant nañu ñun ñëpp ñu sikkarandoo sax ca laay ja. Yàlla wax ne fii buyutin adina Allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Aw góor a ngi ñoo xam ne ñooy góor fa Yàlla, di nekk ci néeg yoo xam ne néegi suñu boroom la, Yàlla digal ñu yëkkati fa baatam foofa. Ay góor daje fa di sikkar, di yëkkati baat. Moo tax fii buyutin adina Allahu, boroom xam-xam dañ ne du néeg rek lañ, du jàkka rek la ñuy sikkare. Fépp fu ñuy sikkaree foofu baytun min buyutillaahi la. Fépp fu ñuy sikkaree, fépp fu ñuy sikkaree baytun min buyutillaahi, ndax foofa lañuy yëkkatee kàddu suñu borom. Foofa la aw nit, ay góor Yàlla di dajaloo yoo xam ne dañoo bàyyi alal ci gannaaw, bàyyi commerce ci gannaaw, bàyyi addina ci gannaaw, dajaloo barab boo xam ne lenn moo leen fa dajale, mooy laa ilaha illa Allah. Dégg nga, Yàlla wax yonent bi ne ko foo fekk mbooloo muy sikkar, na nga fa nekk, na nga fa toog.
Xam nga loolu ñun ne ñu loolu fola, kon yonent ci moom ci fola dëkkoon. Yàlla moo wax yonent ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajha. Na nga muñ, na nga muñ sa bopp, na nga muñ ci jotaay booy toog ak ñoo xam ne dañuy sikkar guddi, suba ak ngoon, te lañ seen sikkar sa jubluwuñ ci xaalis, jubluwuñ ci am-am, jubluwuñ ci yokkuteeg wërsëg, jubluwuñ ci am dépense, jubluwuñ ci dara. Yuriduna wajhahu, sikkar si Yàlla rek lañ ci bëgg. Kuy sikkar fii nag laa ilaha illallah ju gudd lool te soxla woo dépense, soxla woo ci dara ci laa ilaha illallah bi loolu Yàlla, waaw ñoo koy def. Moo tax dafa mel ne Yàlla def na yonent tijaan yi fu ñu nekk na nga fa dem. Moo tax yonent bi di ñëw géewu wasifa yi, ah wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum. Yow yonent foo fekk gaa yi nanga fa toog, fu gaa yi sikkare mu dem fa ba tey. Moo tax te loolu mënoon ngaa wax ne sax yad'una rabbahum mooy xëy na dañuy toog di ñaan Yàlla, ndax yad'una day firi loolu. Waaye sabab bi tax aaya ja wàcc ak ba aaya ja wàccee la yonente ba def moo ñuy xamal li xew lan la. Abdurahman Ibnu Sahl Ibnu Xunayf moom moo wax ne ba laaya ji wàccee yonente bi saa dafa génn këram di wëri li ko Yàlla wax, ñooña jotaayi sikkar ya nang fa teew te muñ toogaay bi foofu. Moom dafa génn di wuti jotaayi sikkar. Fa wajada qawman yadkuruuna Allaha, yadkuruuna Allaha mooy kon yad'uuna rabbahum mooy yadkuruuna Allaha. Mu fekk aw nit woo xam ne dañuy sikkar laa ilaha illallah. Yonent bu waxoon ne fola nag, ku wax fola wax nga dëgg. Ba yonent toogee képp ku wax fola da ngay fen. Ñooñu yonent ñëw fekk leen fa, te day nekk ay nit ñu doye di de. Am na ñoo xam ne seen bopp yi dafa fënd, ñii seen yére yi kii wut, ñii benn yére lañ yor denn daanaka teguñu ca dara ca kaw. Falamma raahum jalasa maahum. Loolu fola. Ba yonent ñëwee fekk leen ñuy sikkar, mu toog ci seen biir ba noppi, bañ sikkar ba noppi, mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na ci sama xeet ñoo xam ne man mi yonent la sant ma dem foofa ci ñoom. Loolu moom mu sant ci Yàlla moom ci foyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu soññaat mbooloo muy sikkar. Laa yaqudu qawmun yadkuruuna Allaha, aw nit duñu toog di sikkar di tudd Yàlla. Aw nit duñu toog di tudd Yàlla illaa xafathumul malaika, lu dul malaaka yi wër leen. Malaaka yi moom ñuy folay wër ñoom. Wa xashiyatuhum rahma, yërmande Yàlla wàcc fees fa dell ci barab boobu. Wa nazalat alayhimu sakina, maanaam dalut Yàlla dalal gi muy dalal jullit ñi, loola mu wàccee ko ba ñoom du ñu déconcentré ndax damaa am problème mu nàngam. Allah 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 allah, ci loolu lañ ne. Wa zakarahum llahu fi man indahu, Yàlla day pointé ñooña ca liste ba ñene ca moom, ña nga xam ne ñoom ñooy ña Yàlla jagoo. Yàlla daf leen di pointé foofu ñi mu fekkoon ñuy sikkar. Kon yonent wax nañu ñun nañuy dajaloo di sikkar, ndax wax na ngëneel gi nekk ci dajaloo gi di ko def. Kon mooy dem leen dajaloo ji ngeen sikkar, ngeen nekk mbooloo, ndax boo leen ko defee malaaka yi foofu la ñuy fees dell, yërmande Yàlla wàcc, yéen ñëpp Yàlla dal leen ba pare pointé leen ci moom. Waaw, laa ilaha illallah moom du sikkar wala yonent nee na mooy gën ci sikkar. Yonent moo wax ne laa ilaha mooy gën ci sikkar, moo ne aw nit duñ toog di sikkar lu dul ne malaaka yi dañ fay fees. Waaw, aw nit wuñ toogee di sikkar, lan moo gën ci lu ñuy sikkar? Laa ilaha illallah. Loolu bu nekkee fo rek asamaan suuf man ñoo laale ñu dem ñibbi, amatul njariñ. Diine ci boppam amatul, yonent amatul, Yàlla du am, dara du am. Bu yoo nekkee fo rek lépp day ne fo. Loolu mooy moo tax bu ñu day naan kalimatu xaq.
Loolu mooy baatu dëgg bi, laa ilaha illallah. Baatu dëgg bi ku ne fola yow génn nga wala génnoo koy masala mi dañ ko war a xool foofu. Abu Saïdin al Xudri dafa wax ne Muawiya, Seydina Muawiya dafa ñëw ci xalqa fil masjidi. Dégg nga loolu, maanaam kuréel ci digg jàkka yonent, kuréel ci digg jàkka yonent, fekk leen fa ne leen maa ajlasakum, lan moo leen fi toogloo fii? Ñu ne ko jalas naa nadkurullah, ñu toog di tudd Yàlla. Saxaaba bu leen waxoon ne li ngeen def fola sax, pour ñu jël waxu saxaaba bi dañ koy xoolaat bu baax. Xam nga saxaaba waxam bi du xujja lu dul ne dafay am ñeneen ñu ko jàppale. Bu saxaaba waxoon ne lii fola, yeneen saxaaba yi ne du fo, waxu saxaaba boobu dañ koy dindi, dañ naan xëy na moo comprendre affaire. Mu ne leen, mu waat loo leen allaha allahi ma ajlasakum illa dalika, loolu rek moo leen tax a toog, toogu leen ngir leneen. Ñu ne non non, tooguñu fi ngir leneen, sikkar rek mu ñuy indi. Mu ne nii laa fekke woon yonent fekk aw nit wu def nii ngeen def di sikkar. Mu laaj leen ne leen lu tax ngeen toog fii? Ñu ne ko jalas naa nadkurullah, dañu toog di sikkar di tudd Yàlla. Yonent ne leen lor kese moo leen tax a toog. Ñu ne ko waaw. Mu ne waat loo ma leen pour tuumaal leen de, walakinahu ataani jibrilu fa axbarani anna Allaha yubaahi bikumul malaika. Jibril moo ñëw ci man, du caagin dama leen di confirmer, ndax Jibril moo ñëw ne ma Yàlla nee gaa yi toog di sikkar nii, Yàlla ma ngi leen di bàkkoo fële ca malaaka ya. Yàlla di bàkk aw nit ca malaaka yi naa leen xool leen sama gaa yi, te fekk gaa yi dañuy foñoom. Dégg nga, mbaam dëgg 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 moo mën a wax loolu, maanaam koo xam ne yow Yàlla ak yonent ak yépp da nga leen di falaxe di kaj ji muy dem ah kese di laa ilaha illa allah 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 nekk fo. Léegi lan moo fi des ci diine? Allah mooy lépp di. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diri àjjana yi, jardin àjjana boo ko bëggee xam fii ci kaw suuf, daf leen a ñaax ne dem leen ngeen wëri jardin àjjana yi, ngeen toog fa féexlu fa. Ñu ne ko jardin àjjana fii ci suuf? Mu ne waaw, majaalisu zikri, fu ñuy sikkare. Dégg nga, yonent kon sant nañu kenn nit di sikkar, te wax ne lu gën ci lu muy sikkar mooy laa ilaha illallah. Yonent sant na mbooloo ñu dajaloo di sikkar, te lu gën ci lu ñuy sikkar mooy laa ilaha illallah. Kon yonent daanaka daa jël jaam yépp concentré leen ci sikkar si. Te wax na ne ëllëg yowmal qiyaamati mbooloo mi nga xam ne xamante wuñu woon, duñu woon ay mbokk, duñu askan, duñ dara, dañoo dajaloo nii rek di sikkar, dara boolewu leen ci deret. Ñooñu buñ dajaloo di sikkar ëllëg yowmal qiyaamati dafa am podium buñ leen di teg di leen présenté, te malaaka yi, yonent yi, mursaluun yi, buñ ne tëll rek ba gis podium baak leer ya, dañuy jàpp ne ñële yeneen yonent la yu bokkul ak ñoom ñi Yàlla yónni woon, yeneen yonent yu ñu xamul woon ñoom. Yonent ko wax, yonent bi moo wax loolu. Yonent moo wax ne ñooñu yaxbituhum nabiyuuna wa shuhada bi maqaadihim wa qurbihim min Allah. Yonent yi dañ leen di ñee, shuhadaa yi ñee leen. Ngir lan? Ngir jege giñ jege saa borom Yàlla, jege giñ ko jege. Ci la ñuy naan waa ñii moom lu leen fi indi? Ñu ne ñii daal am mbooloo lañ moo xam ne deret boolewu leen, du askan, bokkuñu sax ay sant, waaye nag dañooy dajaloo di faral di dajaloo di sikkarandoo kese. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam wax ci ay xadiis yoo xam ne dafay wax ci wàllu dajaloo di sikkar, te ñooñu mu wax ne dañuy dajaloo di sikkar te bokkuñu aw askan, daf ne buñ dajaloo di sikkar baat yi gën a kawe la ñuy tànn di ko sikkare. Lan moo gën a kawe? Laa ilaha illallah. Mënoon nañoo dajaloo def leneen, mënoon nañoo dajaloo sax tagg yonent bi, mënoon nañoo dajaloo Waaye dañoo jël baat yi gën a ataayibal kalaam, yi gën a teey ci ay wax, ñu koy wax ñoom. Dégg nga? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj wax na ne ëllëg yowmal qiyaamati Yàlla dana àddu ne tey ñi yeyoo ñu teral leen, tey ngeen leen di xam yéen. Ah, ñu ne man ahlul karami? Ñu ne yonent Yàlla buy wax loola ñan la ci jublu? Mu ne majaalisu ahlu majaalisi zikri fil masajidi, maanaam ñooñ ña nga xam ne dañuy dajaloo, du kenn nit de, mbooloo muy dajaloo di sikkar ci jàkka ji. Ñooñ ñooy ñi nga xam ne Yàlla daan tey ngeen ñi ñu war a teral, tey ngeen koy xam yéen. Jékki-jékki nag ñu woo sikkarkat yi, ñi daan dajaloo di sikkar, pour teral leen ci seen fooy ñoom. Dégg nga? Yonent ne sikkar, dajaloo di sikkar, àjjana rek lay tere nit. Nit mën naa fooba dugg àjjana. Fontoo nañu diine jee, fontoo fontoo ba léegi Yàllaa ci des. Maam Yàlla ngay wax ne mooy ay fo moom. Laa ilaha illallah mooy ay fo, wala Allah Allah mooy ay fo. Même bu fekkoon ne kenn mësu koo def, maanaam kenn mësul def loolu, maanaam xataa yonent mësu koo def, du nekk fo, ndax Allah la. Même bu ko yonent mësul woon def, nga xam ne kenn mësul yonent def na ko, wala benn saaba def, wala dara, kenn mësu koo def, du tax mu ne fo, ndax laa ilaha illallah la, mooy diine ji, mooy diine ji. Même bu ko kenn defut, boo ko defee yow defoo fo, yaa def dëgg-dëgg diine ji. Waa ana moom nag yonent sallallahu alayhi wa sallam digle ko moom? Ñu ne yonent musu koo def, saaba yi musuñu ko def, dañ daan toog di sikkar, mais kenn daawul toog di wax Allah Allah. Ana këyit wi? Ci ban xadis la nekk ñu ne saaba yi musuñu koo def? Amul fenn foo xam ne mas nañu wax ne saaba yi de musuñu dajaloo di sikkar. Waxoon naa fii ci bële passé ci suyuf Saïd bu Cheikh El Hadj Umar radiyallahu taala anhu, fa muy waxee xadis ba nga xam ne, dégg nga, Abu Saïdin al Xudri wala Abu Dhar al Xifaar yi dafay wax ne kaay ñu yokk sunu ngëm saa. Ñun lu ñuy sikkar saa. Moom moo daan woo ay mbokkam naan leen ñëw leen ñu gëm Yàlla waxtu. Te gëm Yàlla waxtu yi mooy mu dajale leen di leen ñuy ñu ànd di sikkar. Ñu ne saaba yi mos ñu ko woon def. Kooku lim doon woote ne kaay leen ñu yokk ngëm, loolu lan la? Taalaw nu'min saa. Loolu lan la woon? Ay saaba yu dajaloo di sikkar te laa ilaha illallah la ñuy wax. Ñu ne ñu kenn mosu koo wax. Ana kayit gi? Amul. Léegi nag loolu dafa mat a xam. Nit ñi ci turu diine la ñuy attaqué diine ji, ci turu waxal Yàlla la ñuy attaqué Yàlla, ci turu waxal sunna la ñuy attaqué sunna, ci turu dama bëgg yonent bi ci la ñuy saagaa yonent bi. Ndax yonent bu fekk Allah Allah foo la yonent lu mu indi moom. Seydina Abu Hurayrata radiyallahu anhu dafa wax ne yonent nee na Yàlla am nay malaaka yoo xam ne lenn lañ leen délégué, dañ ne leen yéen daal dox leen yaltamisuuna ahla zikri, yéen daal da ngeen di dox ci kaw suuf di wër fu ñuy sikkaree. Te buñ demee fu ñuy sikkaree dañuy bind turu nit ñi, bind li ñuy def ak li ñuy sikkar, yóbbu mu jëm ci suñu borom. Courrier la. Bu àggee Yàlla laaj, te moo gën a xam li muy laaj. Ñooñu lu ñuy def, ñu ne ñoom de dañuy sikkar, dañ lay màggal, dañ nangam nangam. Ndax lépp loo gis màggal ya subhanallah walhamdulillah, lépp laa ilaha illallah la. Boo ne laa ilaha illallah lépp nga wax, wax nga subhanallah, allahu akbar, dégg nga, laa alhamdulillah, jàng nga alquran, def nga lépp, julli nga, woor nga, lépp ci biir la rek. Bu ñu waxee bu leen wax laa ilaha illallah mooy nekk leen, ndax laa ilaha illallah ci la ñuy duggee. Te ku dugg ñu rey la ci saasi, da ngay matal, maanaam ëllëg yawmal qiyaama dañ lay fay kaamilan.
Yow loo def? Yow baat bi rek nga wax, waaye baat bi ci ingrédients yi ci biir, julli yeeg woor yeeg gaa yëpp nekk ci biir. Boo ko weddee, bu doo julli, boo sarakaay ngay julli, lu muy def noonu, loolu mooy nekk fo lu dul laa ilaaha illallaah. Boo waxee laa ilaaha illallaah, yaa ne ci dëgg. Boo weddee laa ilaaha illallaah, loo ne fo la. Même boo ñu waaree ne bàyyi leen laa ilaaha illallaah, yow da ngay fo yow. La ngay def mooy fo. Laa ilaha illallah, wax boobu nga koy wax, buñ ci reyee nit ki, am na ñoo xam ne dañuy wax laa ilaha illallah ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daati génn ñu rey leen ci xare bi, te ñoom dañuy dem àjjana. Buñ demee àjjana, est-ce que nañ ñu wax julli yéen, ana loo leen julli? Julli wuñ di. Ana woor gi? Wooruñ. Ana azaka gi? Azaka wuñ. Waaye léegi loo leen def yéen? Lii dugal nit àjjana yépp, ay sarxeek, dégg nga, wax yu baax ak, dégg nga, jokk mbokk, yooyu yépp amul. Loolu lépp ci laa ilaaha illallaah la nekk. Ah, boo ne laa ilaaha illallaah fa la, dara du dëgg. Dara. Boo ne ku koy wax fo la itam, ku koy wax day fo, kon la muy fowee fowukaay la. Jeex tàkk. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci Saxiixul Buxaari ak Muslim ak Sunanu Tirmisi. Boroom xam-xam yi su fekkoon ne ñoom ñépp nag gannaaw loola sax dañu ñëw di ko woyefal, danga naan kon xam naa affaire yi ñun ñoo déggul xadiis yi wala dégguñu ay alxuraan li muy wax. Waaye boroom xam-xam yi ñoom ñoo jëkk song lool nag, ne dajaloo sikkat lu ñu daganal la, biiral ko, wax ko ca kaw, danga dajaloo di ko def. Loolu yooyu yëpp mooy diine ji, yooyu yëpp ay diine ji. Loolu nag ku la ko bëgg a bàyyiloo rek mooy moom génn ci diine ji, bëgg la caa génne yow. Ndax ku laa ilaaha illallaah nekk ay fo ci yow, Allah Allah nekk ay fo ci yow, nga bëgg koo ci yóbbaale ca lool. Gaa yi bu ñu amee fulla duñ yem ci dañuy bañ, waaye dañuy bañ loo képp kuy noyyi te am xel, sa bopp bi dara ne ci yow, xamal ne kële moom ma nga ca touché. Léegi nag fexe koo récupérer wala ba ko fa moo fa des. Dafa am nag wax bi ci biir lu mu nekk. Wax nañ ci laa ilaaha illallaah, kooku moom dara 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 diine ju raxu dara la. Laa ilaaha illallaah di ko wax, mbooloo dajaloo, waxuñu leneen lu dul loola. Loolu mooy dëgg-dëgg diine ji, loolu pare nañ ci. Mbooloo di ko def itam noonu la ko yonent bëggee. Yonent da daan romb ki daan woote naan taalaw nu'min saa, ñëw toog moom itam. Foofa la sante Yàlla, ndax ñooñu la dajeel. Ma nga dajeeg Abu Zar ma nga xam ne moo daan woo mbokkam yi naan leen kay leen ñu gëm Yàlla ab waxtu. Foofa ba yonent bi wasbir nafsaka wàcce, ba muy daw di wuti fu mbooloo mu mel noonu, ñooñ la dajeel. Kon yonent loolu la bëgg, nii ñu koy def noonu la bëgg, noonu la ko bëggee. Yàllaa ko sant itam fu ñu koy defee mu teew fa. Yàllaa délégué ay malaaka yuy teew ci loolu. Yàllaa bëgg ñooñu ba ëllëg day annoncé ne ñi mu war a teral da koy annoncé balaa teraanga yi di ñëw. Te fañ leen teg ak jege gi ñu jege Yàlla, ku leen gis naw leen, jàppe leen ay yonent. Te ay jullit lañ, laa ilaaha illallaah rek moo leen ko yóbbee xéewal yooyu. Boroom xam-xam yépp wax ca, bind ci ay téere. Alimaamu Suyuti moom mi ngi ci bind téere bu tudd Natiijatul Fikar wala Natiijatul Fikri fil jahri bi zikri. Am na ñeneen ci ay boroom xam-xam ñoo xam ne bind nañ ci loola. Boroom xam-xam yi nga xam yépp te ñu naw seen xam-xam, ñoom dañu soññee ci biral sikar ak ijtimaa li zikri, dajaloo di ko def. Léegi nag loolu nga xam ne nag moom mooy sikar, li tax ñi ne fola ne fola mooy gannaaw bañ ŋàññee Yàlla ak yonent beeg lu baax ak Julleeg woor ak azaka ak yëpp bañ leen bañ saagaa yooye ci baatu Allah fola ci la loolu lépp dugg. Ñoom dañoo jël sikkar si ñuy sikkar mbooloo di ko defandoo, te wax naa la fi mu saxee ci sunna ak Alxuraan ak yëpp, ñu ne bidaa la. Loolu rek la de. Bu fekkoon na nga d'accord ne sunna la yi ñu wax ni ñu d'accord ko, mooy dañ ñemewuñ ko wax. Kon jàpp ne bidaa la, ci kaw loolu lañ ko waxe. Kon léegi nu ñuy def xadis yi gëmmu rek, xam nga mënoo koo lay. Xadis bu ñëw nga lay, beneen ñëw nga layaat, beneen ñëw nga layaat, du jeex. Xadis yi du jeex. Moo tax aaye Alxuraan yi noo koy def? Même wax naa la bu aaye ñëwul, xadis ñëwul, nga toog ñu naan Allah, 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 loolu dëgg la, du fo. Bu dara ñëwul, waaye bu aaye ñëwee, Alxuraan ñëw, xadis ñëw la. Léegi nag dugal guñ ko dugal ci ne loola bidaa la, foofu lañ jàppee ne kon loolu lépp day mujj nekk foofu. Suñ ne bidaa la nag, danañ wax sax lan mooy bidaa, waaye man nga leen wax waaye lii rafet na de, mais bu dee bidaa itam xanaa rafet na de, Allah, Allah, laa ilaha illallah, ak loolu sax nu mu nekkee bidaa, ma laa ilaha illallah. Ñu ne déedéet, laa ilaha illallah du bidaa, mais dajaloo bi ngeen koy dajaloo di ko def mooy bidaa. Waaye dajaloo gi ñu ko def ñun dafa ñaaw wala dafa rafet, Yàlla dafay kontaan wala day mer? Non, Yàlla day mer. Rafetul kon? Non, rafetul. Maanaam bidaa bu rafet amul ci diine ji. Ci base boobu la waa ji wax bidaa bu rafet amul ci diine ji, door a dugg ci sikkar ne Allah, Allah, Allah fola. Nga xam ne kon bidaa bu rafet amul ci diine mooy base bi nga xam ne ci lañ teg lépp looy def rek fola. Boo wasifa fola, boo wérdee fola, boo loo def rek fola. Ndax lan? Bidaa bu rafet moo amul ci diine ji. Su fekkoon ne wax bi nag ay borom xam-xam ñoo ko wax, maanaam borom xam-xam yi ñoo wax, ma ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne bidaa moom bu rafet amul ci diine ji, ñu ne ah, kon de nañ ko jéem a def sunna rek te daw bidaa bi. Waaye borom xam-xam yi dañoo wax ci loolu. Léegi nag li nga war a jëkk a xam mooy bidaa mooy lan. Bidaa, al bidaatu lu tudd. Bidaa mooy lan? Bidaa mooy loo xam ne lu yees la, amutu woon. Baat bi loolu lay tekki, lu yees lu amutu woon. Lii daal yaa ko fi def nii, mais lii kenn xamu ko woon ci gannaaw, kenn def ko woon, kenn nangam. Kon affaire daa tàmbalee ci yow, kon bidaa la. Laa ilaha illallah ci ñun la tàmbalee? Dajaloo di ko def ci ñun la tàmbalee? Xadis yi ko wax, xadis yi ñoo wax ne dañuy def lool. Nga gis saaba yu ko daan def, nga gis yonent bi ni mu ci ñaaxee, nga bi kon bidaa ci fan? Xanaa ci yonent bi la tàmbalee. Ma bidaa nag bu tàmbalee ci yonent bi, loolu kenn mësu koo wax ci àddina. Bidaa boo xam ne ci yonent lay tàmbalee. Léegi nag bidaa mooy loolu. Moo tax Yàlla tudd badiiru, ndax yi mi amal yi amul fu mu ko tàmbalee. Waaw, yu yees la, moom moo ko njëkk a def. Asamaan, suuf, nangam, amul fu ñu ko copier. Badiiru samaawaati wal ard. Kon lépp loo gis mu bees nga xam ne amut woon rek, loola lu bidaa lañ koy tuddee ci diine ji. Moo tax boroom xam-xam yi, loolu moom mën nga ko dëppale, jërul ñu indi waxi boroom xam-xam yépp ci wàll woowu. Boroom xam-xam yi dañ ne lu bees ci diine, loo xam ne diine la, même lu bees ci ay tabax yi taxul ñuy wax bidaa. Bidaa la ci làkk bi, waaye du bidaa ci diine. Étage bi, ay yonent xam nga amul woon ay étage ak i gratte-ciel ak yu mel noonu, ay oto 4x4 ak yooyu du bidaa. Bidaa la ci làkk, waaye du bidaa ci diine bi. Dégg nga, ay microphone, ay nodd, sooroor bi ci kaw, nangam yooyu, làkk bi rek. Waaye buñ nee bidaa, li ci jublu mooy diine ji, diine ji lu ciy bidaa. Moo tax Ibnu Hazm wax ne al bidaatu fi diini kullu ma lam yati bihi fi lqurani wala an rasulillah. Bidaa ci diine ji mooy loo xam ne ñëwul ci Alquran, ñëwul ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon léegi laa ilaaha illa dajaloo di la wax laa ilaaha, da nga ko ciy génne. Yàlla moo wax ne yaa ayyuha alladina amanu uzkurullah. Léegi nag forme bi nga ko defee nag, yow da ngay jëfee ji ndigal rek yow, ndax yow kese yaay tëju sa néeg def ko, yaa nga ca ndigal la. Ndax yéen ñaar yéenay tase di tudd Yàlla, yéen a nga ca ndigal la. Ndax mbooloo bi ñooy toog naan laa ilaha illallah, ña nga ca ndigal la, uzkurullah lañ ne. Ñi may wax nag ay ponkali borom xam-xam ñooy wax loolu. Al imam al Izz ibn Abdissalaam dafa wax ne al bidaatu fi'lu ma lam yu'had fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bidaa mooy def loo xam ne xamuñu ko woon ca jamono yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Dajaloo di sikkar, waxoon naa ko ci yonent bi, wax xadis ya. Kon loolu moom ci sunna lay dugg, ndax bidaa nee nañ mooy loo xam ne xamuñ ko woon ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax Abu Shamata al-Maqdisi moom dafa wax ne al bidaatu mooy alxadas, lu bees, wa huwa ma lam yakun fi asri nabi sallallahu alayhi wa sallam mimma faalahu aw aqarra alayhi aw ulima min qawaacidi shariatihi al idnu fihi. Bidaa mooy lu yees, te mooy loo xam ne amul woon ci jamono yonent bi, du moom yonent def na ko, mosu ko def, mosu ko gis itam, daat cay noppi. Dégg nga, xamuñ ko itam ci règle sharia yi nga xam ne moom moo ko indi moom yonent bi, fuñ mën a dugal jëf jooju. Loolu mooy bidaa. An-Nawawi daati wax ne bidaa mooy loolu. Badru Diinil Ayni daati wax loolu. Ibnu Taymiya wax lu ni mel. Bidaa nag yonent defu ko woon, mooy bidaa. Léegi nag mu ñëw ci ndax lu yonent deful woon, xam nga wax nañ baat bi loolu lay tekk ci diine. Léegi nag mu des beneen masala, mooy wax nga ne bidaa mooy def loo xam ne yonent defu ko woon. Léegi ñu ñëw ci beneen laaj, def lu yonent deful woon lan mooy àtte bi? Bidaa la tudd, waaye lan mooy àtte bi? Dañ lay fay, dañ lay duma, dañ lay lan nga cey amee? Da ngay am tiyaaba, da ngay am bàkkaar ku def lu yonent deful woon. Lan mooy àtte bi? Foofu la wax ji nekk. Wax ne nangam bidaa la amul solo de, ndax nit ki bu ko defee dañ koy bindal bàkkaar wala déet? Def lu yonent deful woon, boo ko defee dañ lay bindal bàkkaar wala déet? Est-ce que nit sax mën naa def ci diine ji lu yonent deful woon? Mëntu nekk, ndax dafa mel ne ñun dañuy répété jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tax sax suñuy jëf ñu koy nangu, mais ci moom lañ ko nangoo, ndax moo ko defoon, ñun ñu waxaat ko. Dane Allah, ñu ne Allah, ñu fayaale ñu, ndax ñun dañoo répété waxam. Loolu rek la de. Ndeke biddaa sax kenn bañu ko. Alxuraan la wax de, alxuraan ci boppam moo wax ne biddaa du lu ñu bañ. Biddaa dafa am fuñ koy mesurer. Bu melul na mu war a mel ñu door ko bañ, bu melee na mu war a mel ñu jël ko. Ci saa si ngay xam ne kon alxuraan dañoo jàngal ne bidaa day rafet wala mu ñaaw, waaye jëmmi nangam bidaa la moom kenn du loolu, kenn du ci falax benn mbir. Da ngay xool rafet na wala rafetul, rafet na wala rafetul nag yaa ngi koy xool ndax dëppoo na ak diine ji wala daa wuuteeg diine kese. Dafa am banu Israël lu ñu yokk ci seen diine, te mooy ak làbbewu. Yàlla ne loolu bidaa la, ñoom ñoo ko sos, amut woon, maanaam waxuma ko woon. Waaye nag bañ ko sosee bañuma ko, bañ ko sosee dama leen caa bàyyi. Waaye nag ñoom dañ ko sos ba noppi joxuñu ko àqam, maanaam jëfewuñ ko, defuñ ca fawaat. Mu ŋàññi leen ci du ci liñ sos affaire bi de. Fama raawha xaqa riayatiha, ci loolu lañ leen ko ŋàññi. Wa jaalna fi qulubi alladina ittabauhu rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtadauha. Rahbaniya gi ñoom ñoo ko sos moom. Maa katabna alayhim, maa katabnaha alayhim, loola kenn waxu ko, santu leen ko woon. Waaye nag ñoom ña ngi ko def, defuñu ko illa ibtigaa ridwanillahi, dañ ko defoon rek doon sàkku ngërëmal suñu borom. Ah, Yàlla ne kon bàyyi naa leen nag affaire bi. Waaye ñoom nag fa maa raawha xaqa riayatiha, Yàlla kon ŋàññi gi mu leen aay bi lan la? Moom dafa wax ne bidaa baaxul. Déedéet, daf ne bidaa bi ñoom ñi ngi ci sàkku woon ngërëmal Yàlla, ma nekk kon baax na. Waaye nag àq jañ ko waroon a jox dëgg-dëgg joxuñu ko. Moo tax fa aatayna alladina amanu minhum, loolu mooy ña jox affaire bi àq. Bidaa la, lu yees la, ñu def ko nañ ko war a defee, ñu dëpp mu dëppoo gi itam la leen Yàlla waxoon. Waaye ñoom wax bi direct bi waxuñu leen ko, dañ ko caa déggee ñu sos ko. Yàlla d'accord ci loolu te wax ko ci aaya Alxuraan nag. Moo tax boroom xam-xam yépp ci mufassiroon yi ba ñuy wax loolu dañ ne Yàlla ŋàññu leen, Yàlla dafa d'accord ci sos giñ sos ci diine ji li ci bokkut. Yoon wañ ko jaarale nag ak nañ ca defee te waruñoo defee noona, ca loolu lañ leen ŋàññee. Ŋàññi gi mooy fama raawha xaqa riayatiha. Kon Alquran moo ñu wax ne bidaa, baatu bidaa la, loolu dañu kenn du ko xuuxalee nit. Nangam bidaa la, déedéet, du foofu de. Ndax rafet na ba ma man koo def wala ñaaw na ba ma war koo bàyyi, foofu la affaire bi nekk. Moo tax Faxru Diini Razi ca tafsiram ba daf ne Yàlla ibtadauha bi du tariqatu zamm de, du def leen a ŋàññi de, waaye li ci Yàlla jublu mooy ibtadauha ñoo ko kiiwal seen bopp ne lii daal dañ lu rafet la, lu nàngam la, ma ànd ca ak ñoom. Loolu la Alusi wax, loolu la Taahir bun Ashur wax ca téeréem ba Tahriiru Tanwir, loolu la Ibnu Jarir Tabari wax ca tafsiram ba. Maanaam ñi doon tafsir Alxuraan yëpp noonu lañ firee mbir mi. Kon ñoom d'accord nañ ne banu Israël dañoo yokk ci diine ñi lu ci bokkul te Yàlla ànd na ca. Dégg nga, al imaamul Qurtubi naka noonu. Boo xoolee bidaa bu rafet mooy diine ji. Bidaa diine ji ci boppam bidaa ko taxawal. Bidaa nan la ko taxawalee? Dafa am ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ne yonent sunnaam yii la, lu mu wax wala mu def ko wala mu gis ku ko def mu bàyyi ko ca. Gis ku ko def, kooku bi mu koy def moom fu mu ko tegoon? Bidaa la, da ko moom moo ko sosal boppam moom. Loolu la ñuy tuddee sunna taqririya. Maanaam sunna mooy yonent da ko wax wala mu jëf ko wala mu gis ku ko def, yonent daat cay ànd. Kon sunna taqririya lu ëpp ci diine ji, diine ji itam lu ci bari loolu la de. Yonent daa gis ku koy def mu ne rafet na. Kooku du texte Alxuraan wala hadis wala dara la ko teg, moom daa defu bidaa, bidaa ba taxawal diine ji. Diine ji ci ay bidaa lay taxawee. Kon bidaa lu nu ñàng de. Kañ lay ñàng? Su fekkee ne sharia moo ko ñàngulu, moo ne bidaa bi baaxul, ñu bàyyi. Bu ne rafet na, ñu jël, day dugg ci diine ji. Ndax diine du li yonent wax rek wala lim jëf rek wala li Alxuraan wax wala lim kii rek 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 mooy bidaa de. Ay bidaa mooy sos, mooy taxawalaat diine ji. Da ngay def lu yees, Yàlla ànd ci wala yonent bi, mu daal nekk diine. Moo tax am téere bu benn waay bind tuddee ko al bidaatul xasanatu aslun min usuli tashrii. Bidaa cosaan la ci cosaan yi Yàlla tëralee diine ji. Bu ne kon comme ni ñu def ne leen bala ngeen def dara da ngeen xaar yonent ko wax, nga am texte bi door koo def. Ma ne boo gisul texte doo ko def. Saaba yi bu ñu doon doxee noonu danañ def dara dara dara, day am ñu jëf dem. Moo tax sunna taqriire boo gis bidaa la, mu agsi ci yonent bi, yonent d'accord ci lii mooy koy formé. Day nekk bidaa, bidaa boobu dox ba agsi ci yonent bi, mu yëg ko, d'accord ci loola, loola doora validé wu. Kon bu fi yonent bi nekkul, nu ñuy def? Ñu dem ci sunna, comparé liñ indi bidaa bi, dëppale kook sunna, sunna sa d'accord ñu def, ndax yonent a ngi fi, waxam jëfam yooyu ñu xool fan la ñuy tënk affaire bi. Léegi nag xoolal ñun biñ ne Allah Allah, ñu ne ñoo yéen a ko fi indi, ñu ne d'accord. Léegi bidaa la, léegi fuñ koy yóbbu? Ñu ko yóbbu ci waxu yonent bi. Ñu fekk yonent bi ne aw nit wu toog di sikkar ba noppi wax feneen daal ne gën ji sikkar mooy laa ilaha illallah.
Wax feneen ne àddina du tukki feeg ay nit a ngi wax Allah Allah. Dégg nga? Ndax ñi gën a bon ci ñoom la àddina tukkee, te ñiy wax Allah Allah kon ñi gën ñi la. Feeg ñi ngi koy wax kon àddina du mën a gën a tukki. Ñoo téye àddina bi, ñu ne da ngeen di fo yéen. Dégg nga? Moo tax loo gis rek bi daa la diine rafetlu ko, mu door a valider, mu door a dugg ci biir. Bilal, Seydina Bilal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli fajar, daal ne démb ci guddi biig boobu damay visiter àjjana, dégg yow Bilal sa tepp teppi tànk yi. Xam nga yonent yi mën a tepp teppi tànk, noo ci xamee nit ki kuy dox rek nga xam ko. Loolu waxul gis naa la yow Bilal, maa ngi dégg sa tànk yi, te ay tànk kese noo xamee ne man la. Foofu laaj war na faa dugg. Ay yonent daanaka boo nooyee sax mën naa xam ne ki nooyi diw la. Akadaatul ulum min aalami xayb. Bilaal ne ko man de dugg àjjana nii di fa taxawaalu, man nga xam ne démb sax ba nga ne danga fa fekk man. Ah, man de xawma lu ko def ba am loolu. Mu ne ko faaw nga wax li ngay def nag. Xoola, faaw nga wax li ngay def mooy lan? Ab bi daal la nar a waxtaan ni ah dafa kii. Bismillah, kon julli te ñëwaat.